Yékini ak Balla Gaye numéro 2, muy beneen échec, ndaxte yëf ya mujjul antu, ndaxte li ko waral xeex bu métti métti moo fa judduwaat ci diggante ñaari mbër yooyu. Waaye nag seen lieutenant ñi ànd ak ñoom, ñoom ñoo andi coow li, ndaxte ñoom bi ñuy ñëwee ci table d'honneur bi nga xamee ni ñaari mbër yi fa la ñu war a toog, dañ leen wax nañu jóg abal leen, waaye dañoo bañ. Yëf ya andi fa xeex bu métti comme ni ngeen koy gisee nii, ba ay gaañu gaañu am ci, deret tuuru fa. Policiers yi tamit dañoo mujj sax intervenir ba mujj tas yëf yi, te ña ngi ko doon amale ca hôtel boobu di Radisson. Kon mu mel ni ñaari mbëri daal seen jàkkaarloo bi ma ngay bëgg a doy waar. Ci loolu sax dañuy jokkoo ak kii di Abdoul Aziz Mbaye, doyen Abdoul Aziz Mbaye. Ñi ngi may wax ni nekkul ci ligne bi, waaye dañu ko doon woo rek ngir mu jàngatal ñu yëf yi naka la nara lan la war a jur ci làmb ji. Ñi ngi may def signe ni moom doyen Abdoul Aziz Mbaye nekkul ci ligne bi. Kon yéen a koy gis noonu, xeex yu métti ak soxna si ngeen di gis ni sax di ab taskatu xibaar nekk ca cëy, moom dañ ko fa toroxal, gaañ ko. Kon daal, Alaaji Asan, yëf yaa ngi noonu, ñaareelu face à face bi daal ba léegi mujjul am. Xanaa comme que ñu yaakaar ni peut-être bés bu ñuy daje jour boobu 22 avril ca làmb ja, peut-être que xeex du fa am, yëf dina sedd ba ñoom ñaar ñu mën a.
Moo fi sa Cheikh Tidiane moytu face à face yi comme day indi fitna, bàyyi leen ci terrain bi ñu gaañante, bu leen neexee ñu dóorante, yóbbante ardo.
Ñoom ñaar lay doon, liir naay doon ci bokk. Kon yéen a ko gis la xewoon te jii ci ngoon fële ca Radisson. Dañuy des ci tàggat.